Mu ngi liggéey de, ñoom ñoo liggéeyul.
Dañuy ruube.
Jaariyatu, doo wax ci sujet bi. Bon, qu'est-ce que tu penses des détenus politiques? Détenus politiques yi, loo ci xalaat ak yëre Ousmane Sonko bi ñu gis ne ni kii les analyses étaient positives?
Waaw, dama la doon def genèse ak wàccee. Léegi li si njëkk mooy détenu politique yi. Loolu fin de règne la si benn état boo mënti gis muy nekk fin de règne. Xam nga xar, léeg-léeg nga tëral ko di ko rey, du def benn bruit, mais boo ko rendee noo def, ñiy rey tabaski dañ lay wax xar mi seddagul. Xam nga lu tax? Xar mi féqoogul. Fi mu toll ñoom ci féqu nañ nekk, il faut ñu féqu. Féqu bi nag moom day tàng jër. Déggoo ñu naan la bu sa ndigg di metti, demal demal wéeru ci fi xar di wéqoo, mu fëgg la ko ci ñaari yoon. Noonu la mel fi mu toll nii, day tàng jër, day tàng jër laa lay wax nii. Fi mu toll nii day tàng jër. Arrestation yi, ñi nekk ci réseaux sociaux yi daan leen traqué et cetera, parce que xar mi mooy wéqu fi mu toll nii. Il faut ngeen def loolu seen bopp.
Max su dee ba ci 90 minutes yi.
Waaw.
Ay yaa ngi gis foofu ni muy tàngee.
Waaw.
Day metti, day metti, day metti la. Ñun ne foofu lañ nekk si jamono jooju lañ toll.
Équipe boo ko mënee day remonter. Voilà, donc loolu laa la bëgg a wax xaar bi, maanaam di expliquer ni leen féq boobu ci nanu nekk. Même posone bi Ousmane Sonko di wax dañ ko def, yooyu yëpp ci féqu yi la.
Maa tëj sa micro, bu ko tijji, bul insister parce que day def bruit, maa ko tëj.
Waaw, non Casa bul.
Jaar naa la ay ca Jaariyatu, bismillah aha.
Voilà, léegi dama bëgg wax ni maanaam Sonko bu ñuy wax na ñenn ñi tëj seen micro, sinon day am retour quoi. Non seulement booy déglu day amaat retour quoi. Loolu lay wax. Donc di jégalu ci loolu. Léegi di wax ni même pro li muy wax dañ ko sotti si yéreem. Xam nga dafa am lu ñuy wax, su fekkee ni jàngoon ngeen, yaakaar naa ñoo ngi koy jàngale boo demee lycée quatrième, xawma sixième, ñu.